Ñëwul wa qalbin arsila. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant suñu Borom, julli ci Yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di baal àq, di leen ko baal, di ñaanal al xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa, suñu Borom gën a yokk ay fanam, lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal waajur wu tedd ak maamam ja, mu matale ko ni ko bëggee. Mbokk yi, comme ni ko éducation culture bi baax ko defee, di indi ay thèmes yoo xam ne yii dafay jëm ci suñu wàllum diine, am yoo xam ne dafay jëm ci suñu wàllum bopp, naka la ñuy dundee ñun ñii, suñu wàllum naka la ñuy nekkee suñu bopp. Bi ci des tamit muy indi yoo xam ne dafay indi naka lay ñoŋalee suñu wàllu dund, mooy société bi nga xam ne moom la ñuy dund. Mbokk yi, ñu bëgg a bàyyi xel benn tomb boo xam ne xëy na incha Allah suñu paree ñu gën cee yaatal, waaye lu yittele woon islam la, ndax doomu aadama bi ginnaaw ba ko suñu Borom bindee, waajal ko ba wàcce ko, dafa jox liberté boppam, liberté boo xam ne xëy na bu xasee ba màgg am na mën a tànn lu ko neex.
Tëjoon éclairage bi xanaa.
Waaye dañoo bëgg a waxtaanee ak àndandoo, li ñuy tuddee àndandoo. Te yëpp sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci xaalis bu am solo. Xaalis bi nag lañuy bëgg a jaar ci jaaraay bu gàtt ngir fàttali ko. Yëpp sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne toog mooy di ànd ak koo xam ne ku safaanu la, ànd ak ku baax. Muy joxe ñaari misaal. Kenn ki mu ne nit ki kat soo bëggee ànd ak ku bon, day mel ne nga tooga koo xam ne dafay boyal ay xal, naa dafa kiir moo koo xam ne dafay boyal ay xal. Mu ne ki nga xam ne ab tëgg la di boyal ay xal, ñaar nga ci mën a jëlee: mën naa lakk sa yére, wala tamit moo feeñal la ci xet gi loo xam ne dafay xet gi du neex. Mu ne muy mel ne na kon ku ànd ak ku bon doo ci jëlee ak mbaax, moom da lay sensé nga nekk ku bon, wala sax bu la sensé wul nga nekk ak bon ku bon tamit dina fexe ba saa su la déggee ne diw diw lay àndal, ñëpp xeeb la ci. Mu ne nag bu ànd ak ku baax nag day mel ne nga ànd ak nga ñëw ci koo xam ne day jaay parfum, mooy bàyyi na misk. Mu ne ci jaay parfum ñaata la mën a def: mën naa am mu may la ci parfum bi nga daal ci, wala mu jaay la ci, waaye mën naa am tamit nga jëlee ca xeet bu neex. Kon waykat ba di wax ne nit ki kat bul laaj mooy kan, laajal kami àndal. Bul laaj mooy kan, laajal kami àndal. Kon ak àndandoo lañ bëgg a bàyyiloo xel ci mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Ñu wax ne àndandoo nag xëy na moom lañuy wax, waaye jëmmi xale bu jàpp ne benn la, waaye àndandoo mooy nit ki saay sooy ànd ak moom nattu ko ci jamono ji ju muy metti. Waxuñu nag koy toogal nii rek, ndax nit ki insaan ijtimaai la. Yaakaar naa am ñoo xam ne nit ki dafa nekk munta beru moom rek ne du ma ànd ak kenn wala du ma toog ak kenn, waaye ànd nag. Waaye ànd lañ wax mooy koo xam ne say mbir yépp moom nga koy roy, say mbir lu ëpp moom nga koy roy, moom tamit mu lay roy. Kooku boo koy def danga koy tànn, ndax mën na laa sensé ci lu yomb, mën na laa sensé ci yomb. Kon rawatina ci nekk ni dëkku Tuubaa nag moo tax ñu gën a indi thème bi. Mbokk yi, xamee nañ ne dëkk bii ñu nekk, sëñ bi da koo sos ci soseen wu jéggi doye: wa ja'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Na nga ko def muy dëkk boo xam ne dëkk mokkalukaay la, dëkk boo xam ne dëkk bu ñu jàngee la. Ndaw ak jigéen, lu baax ci société bi ñoo ko baaxal, waaye lu yàqu ñoo ko yàq. Te dernier yu mujj yi nga xam ne dañ koy def, dama koy bëri li ma koy wax, dañoo seetlu ne moom jëmmee Tuubaa ji ci kanam dina am problème lool ci waxambaane, ndax jàng bi des na, yar bi ci kër yi des na. Ndax buñ xoolee day mel ne par force ñu teg ci ñoom benn ab sart ngir ñu mën a bàyyi loolu noonu, te loolu ba jàpp naa ne amul njëriñ. Kon lépp loo xam ne dëkk bi dañ koy aaye ci lu bon, fexeel ba bàyyi ko, fexe ba wut ay àndandoo yoo xam ne du ñu la changé ci du la yóbbu ci yoo xam ne dëkk bi dañ ko ciy bañ. Dëkk bi bañul dara sax, wala sëñ bi bañul dara, Yàlla moo bañ, yonent bi moo bañ, islam jëmmi islam moo bañ. Tuubaa nag ku ci nekk mi ngi teg ci garab ga nekk ci àjjana. Képp ku bëgg ci garab ga ca meññantal ba, fii nga koy jëfandikoo.
Koy xëy na loolu ab soññee la, di jéggalu bu baax ci wax ji. Xëy na dañoo bëgg nit ci nag ñëpp defaru, ndax ab defar moom damaa jàpp ne mooy ab yar, ndax borom xam-xam yi duñu wax yar, defar la ñuy wax. Kan moo la defar? Waaye ki wax kenn kan moo la yar. Kon ñoo ngi jéggalu suñu kàddu yi, di wàcc suñu kàddu foofu noonu, di wax yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.